Supporter rek ca kaw tàllal mouchoir yu weex yi, barke borom Tuubaa rek ba Jóob de dongali ma jigéen sa xol dafay sedd. Xale bi fi mu nekk di yëmbal, champion yi bari nañ fa trop, mais Diop 2 est un phénomène rare. Yooyu nee la at mi benn yoon la ci làmb di defar ku mel noonu. Diop 2, il est sur les traces de Ama Baldé. Diop 2, il est sur les traces de Siteu.
Moom laa la bëggoon wax.
Phénomène la, phénomène.
Siteu.
Te it dafa di xale boo xam dafa def benn parcours sans faille. Mooy 11 combats, 11 victoires.
11 victoires.
Keroog bu muy dajeeg Siteu bu Ngor fii ci arène Adrien Senghor lañ leen làngal seen face to face. Keroog ba ñu xaqantee mu bëmax Siteu bu Ngor laal ñun dur, dama leen ni Diop 2 mi moo ko mën. Moo ko mën parce que faux maigre la, mooy doole ji du lu yaram wi di wane, mooy yax bi moo dëgër. Te dafa am ñu mu visé, bàyyi leen xel, bëgg a dal ci seen kaw. Te pour mu dal ci seen kaw, foog mu jàll ci Mor Kankang.
Ba pare.
Waaye kii yee Mor Kankang? Mor Kankang maa ngi ko njëkk seetaan keroog ba muy def signature de contrat diggante ak Bee Dacia te stadium Iba Mar Diop. Xale bi bu muy fecc feccal kalamalee, dama ni Fallou Ndiaye: "Kii kan la?" Mu ne ma: "Kii de gone ak bool bool la bu ñuy wax Mor Kankang." Ma ne ko: "Mor mi mu guy gi rek la may jox assitu bi ci cawarte gi." Mor Kankang di mbër mu saf xorom,
Macha Allah.
Bari jas. Mor Kankang mu dongal da nga dégg ñu naan kalamale feccal kalamale. Barke yonent bi, keroog bi mu bàkkoo faram dafa yuuxoo, dafa yuuxoo keroog ba saaga.
Ah bon?
Billaahi, barke borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Mor Kankang bàkku fa loo xam ni kenn dootu ko fàtte ci àddina. Ay waagaan waagaan booba ma bàkku Mor Kankang. Mor Kankang bàkku fa lu kenn xamul lu mu doon.
Xeere.
Lu xeeree. Keroog moom bi muy ñëw diggante ma Youssou Ndour moom, dama ne Mor Kankang mii dafa dof. Barki yaa rasulillahi, Mor ngemb ngemb la ca kaw donga li wër bool bool yi say, barki borom Tuubaa. Waaye bi Mor sàjjee keroog ñëpp a jooy. Ma ne ay waay lamb, ay bool bool amati nañ champion. Bis bi bokk ci bis yi ku gën a ñor parce que dafa am 11 victoire moom itam, bëri 12e combat am Digganteem ak Youssou Ndour, dalinkoor gi daan ko.
combat.
Mu ne leen maa ngi dem bool ñëwaat, dem bool ñëwaat, ñu jox ko Tafa Mbër mu jàpp suqi saaf. Ñu ne ko sa diggante ak Diop de, mu ne na ñëw, damaa ne ci yoon te damaa yàkkamti ki fi ñëpp bàyyi. Man Mor Kankang nañ ma ko jox. Ñu ñaari athlètes yoo xam ni dañu am ñaari bëre yu différent.
Mais seen le fait que ñu ñemente noonu, est-ce que du seen palmarès yi aussi?
Waaw, xam nga fi mu dañ koo tollale, ku ne 11 ndam nga am.
Waaw, ñemante nañ de.
Te Mor Kankang nee na ko keroog soow mi fa nga koy jëlee xam naa ak ku la koy jox, waaye na nga jàpp ni que bu la 22 man Alaaji Mor Kankang soow mi danaa ko tànk njar ci naan. Jóob de na ko ñu bëggoon naan soow mi kenn naanu ci. Këll baa ngi, soow maa ngi, kook baa ngi, kenn du naan, kenn du tànk, kenn du naan. Keroog ba ko Siteu bu Ngor ne ko man maay jaraafu Ndakaaru, dana ko maay boroom réew mi, te boobaa di nga ci xam dara. Ñu daje mu jàpp suqi saaf. Mor Kankang di mbër mu imposant, mooy suy bëre ak yow daf lay imposer sa force intérieure.
Mais est-ce que du loolu moo tax mu am ñenn ñuy wax ni Diop 2 dafa war a yokk doole ci combat bi?
Diop de mënta yokk yenn maas yi ba toll ni yenn du façon boobu. Am njool la, njool lu mën a bëre, njool mu wex xatt mën a xeex. Mor Kankang di borom sañ-sañ boo xam ni foo ko natt romb na fa. Non, maa ngi dégg sax bool bool di toon Diop de naan ko ndaw pooj. Tey ci bëri dañ ni Mor Kankang est le favori incontestable, c'est normal.
Ñu ci bari aussi jàpp nañ ni Mor Kankang day fete bu Diop 2, mais man Mor Kankang combat bi gën a dangereux ci carrière am lay bëre.
Ah bon?
Ah oui, combat bi gën a dangereux ci carrière am lay bëre.
Mais yaa ngi naan ñaari bëre yu différent la.
Waaw.
Est-ce que mën nañu xaar xeex kon, sëñ Buur?
Diop 2 xeex mooy defar bésam.
Diop 2.
Waaw, parce que bu dégloo Mor Kankang ba Mor Kankang jàpp ko ba dajale lim ko bëgg a def la koy def. Ah oui, day combat boo xam ne Mor Kankang waru ci bëre mbot, ndax Diop 2 am njool la, bés boo ko mbotee du lay suruxal. Combat la boo xam ne Diop 2 dafa war a sàmm ay tànkam ci bëre bi, ndax ponkal bu mel ni Mor Kankang xajul ci ay yeel. Waaye Diop 2 dafa natt li nekk ci ginnaawam ni mu toll. Bokk na ci xale yi ëpp mbooloo ci làmb ji. Yëmbal benn baraak, yëmbal marin, moom rek la ñuy topp. Donc dafa sóoraale mbooloom ba pare xool li ko làmb jot a may ci dig-digal bu gàtt bi, mu gëm ni que bu poussé day jàll. Te Mor Kankang gëm ne nag bool, ndax bool bu Tapha Tine daanoo rek bool neexul. Te gëm ne nag bool daa war a neex, waa bool dañu war a ree. En tout cas combat la boo xam ni Ndiaye production, borom Kewel Info, suñu frère Fallou Ndiaye, le grand promoteur, moo koy amal fëre ca arène nationale di le 22 décembre incha allah. Comme ni mu ko tàmmee def ak ñun. Fallou Ndiaye saa bu ñambaanee ñëpp bëgg. Day amateur bu seetaan xale yëpp. Boo yu bari ñu ngi ci làmb, Fallou Ndiaye moo leen feeñal tey ba nekk ay champion.
Macha allah.
Bésam dana rëy, dana neex, dana jox.
Aywa aywa, Doudou Diop 2, Mor Kankang.
Diop 2 ak Mor Kankang, defe naa ni amateurs yi dinañ bëgg, ndax ñaari bërekat lañ. Diop 2 xale la nekk ci yoon moom it, waaye Mor Kankang waa Bawol dañ ko yónni yàkkamti ko moom it, ndax gis nañ li dal Tapha Tine, ñoom bëgguñu mu dal li nga xamante ne mooy xale yi ñëw, mooy ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi nekk ci làmb ji. Te Mor fit wi si moom xam naa ne daal Maz dinañ découvrir combat bu neex. Diop 2 borom soow bi moom it mooy li mu la wax rek, dafa nekk ci yoon. Li tax mu nekk ci yoon mooy yëmbal bi mu dëkk. Benn baraak ba ni ñu koy waxee presque Kër Massar sax xale yi dañ koo sopp.
D'accord.
Moo tax dafa am lu bootu si ginnaawam te ñooñu lay bëreel. Balaa moo bëre su siggee ba xool xale yi ba ñu bàqul ko. Non.
Non, dongali Diop de amul. Barke Yàlla
Non.
Plaisir.
Ba Diop de def soow bi ba yenu ànd boobu noonu.
Barke Rasulaay.
Sol noir fi may.
Musuwaar yi weex yi génn.
Ba tëggkat bi ne ko Fatou Guewel la mën a way.
Bilaay.
Mu ko bi mu woyee li mu wax.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah. Non, dafa nekk si yoon, macha allah.
Bilaay barke Rasulaay.
Parce que tey fii mbër yu mag yi nekk nii. Ba pare mu rendre hommage keroog.
Mohamed Ndao Tyson.
Mohamed Ndao Tyson.
Waaw, mais moom lay nduru moo tax c'est que dañ ko tuddee le sosie de Mohamed Ndao Tyson.
Sol tenue bi Mohamed Ndao daan sol.
Lay drapeau Amérique.
Drapeau États-Unis.
Xaw ma Bleu blanc rouge ba plutôt.
Bilaay barke Rasulaay.
Sol ko ñëw baax ko baaxoom bi. Ça veut dire que am na fu mu teg bëtam. Xam na fi mu jëm moom it. Te xam na ni qualité yi mu yor mën na ko gunge fi mu bëgg dem. Moo tax Mor Kankang moom it doyen la ci làmb ji. Ndax ku bëreeg Youssou Ndour, Youssou Ndour daan la. Daanu boobu mu daanu jëlee na si expérience bu bari. Ku la daan nga ne Youssou Ndour, Youssou Ndour ku mu mënta daan amul.
Bilaay dalin kur gi.
Te ñoom ñaar am na fu ñu yeggante. Foo xamante ne Youssou Ndour bu defoon tuuti Mor Kankang da koy daan. Waaw, Diop doo tamit na bàyyi xel ni ki muy bëreel wow na xeetu wow goo xamante ne man mbër bu woowee noonu moom gisuma ko si booy ñu bare noonu.
Fa raar daal.
Wow mooy day ni bëre ba takkee ba jot si suuf jugaat dem xuus.
Ay Ndeysaan.
Noonu lay bëre. Diop doo tamit na def très attention. Mor Kankang wax nañ ko léegi, 13 combats, 12 victoires, benn défaite. Kon ça veut dire que moom pare na. Pare na te am na fu mu bëgg dem. Mooy fi garawam bi nekk Tapha Tine. Gis na ni ko gars yi di dawee. Te moom am na fu mu teg bëtam jëm, gëm na ni te foofu noonu la bëgg a yegg. Dinañ suivre daal combat bu neex.
Bu neex a neex.
Combat bu neex a neex a neex.
Da nga naan journée bu nar bëri ambiance.
Waaw. Waaw, ambiance moom. Ñoom ñaar ñëpp.
Waay waay waay.
Surtout Mor Kang Kang, Mor Kang Kang fecc moom. Moom dafa mel ni moom làmbam. Bu ñu nee 90 minutes, 80 minutes yëpp da koy fecc.
Ndeysaan.
Wop, man Mor Kang daf may daaneel.
Non, Mas li mu lay wax nii lu leer la.
ma jigéen. Non, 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 man Mor Kang Kang daf may séduire quoi.
80 minutes yëpp da koy bàqu.
Waaw, Mor Kang Dafa saf làmb.
Sans stress.
Macha Allah.
Waaw, dafa saf quoi, dafa saf.
Sans stress.
Barki borom Tuubaa, dafa saf.
Wallaay, day bàqu foofu yëpp.
Ndeysaan.
Mais nag daal amateur yi bu ñu leen jaayee billet 20 000, man Doudou nangu naa.
Nañ jël. Waaye yow Doudou, kan nga jox favori bi sa ñoom ñaar?
Ah non, nii ne.
Waxal rek.
Waaw, non, mënta ñàkk. Xam nga ki bëre 12 combats ak ki bëre 11 combats, toujours rek dangay xool ki nga xamante ne moo jiitu, plus bi day daw.
Est-ce que mën nga basé aussi loolu aussi, Doudou?
Waaw, non, mais ak expérience Si ñi ñu bëreel.
jox ko favori bi nag.
Mor Kang Kang, léegi-léegi jox naa la exemple ki mu bëreel ba mu daan.
Waaw, ñi mu jot a croisé ci carrière am, c'est pas la même chose.
C'est pas la même chose, parce que kii bëreewul ak ñooñu. Diop 2.
D'accord.
Tey Diop 2, pour li mu bëreeg Mor Kang Kang, benn bokk na si mooy mbooloo.
D'accord.
Moom mbooloo bi mu am, xale yi ko fi am dañ leen di compter. Li mu am moom la Ada Fass am, moom la Siteu am, moom la Prince am.
Te bëtam a ngi ci gaa yooyu.
Non, mi ngi ci gaa yooyu.
Ay Ada Fass, ay Liss Ndiago yi rek la visé.
Mas xale bi xam na li mu yor, xam na li mu bëgg, xam na fi gisoo ko doo ko gis soirée. Bokk na ci mbër yi ma gën a estimé.
D'accord.
Diop doo du dem soirée, moom caatu daaw dafa la yem.
D'accord.
Xale yii nañ leen bàyyi xel, man maa la ko wax. Mas dama ne la, Mor Kang Kang mooy favori.
Mor Kang Kang.
Mooy favori.
Mais
Ki mu jot a bëreel, dama ne la wan na ko yoonu làmb. Mooy Youssou Ndour da te dama ne ko ku mu mënta daan amul.
Léegi sëñ Bour, léegi Diop de instant bi moom bu amee victoire.
Déggoo man la day dem tey fi mu nii tey. Mu ngi toog ci buntu kër Liss Ndiago di xaar ak buntu kër Ada Fass. Soo ko dee wax duñ la gëm. Bi ma fii wax Ada Fass Liss, lu ne dégg naa ko ci laajul Duudu bi. Buur ay Ada Fass du morom booy bi. Làmb moo tollootul foofu. Làmb po bu xaalis la, mooy promoteur bi dafay xool ban combat moo jiite ci moom, ban combat moo ëpp opportunité ci moom. Beneen bi ci des mooy ban combat, parce que sponsor bi c'est le bailleur.
Carrément.
Des fois c'est le sponsor qui définit wala qui choisit ban combat la bëgg. Te Diop 2 équivalent wu gaa yooyu ci la jëm. Fii ak fii ci kanam tuuti. Donc bu génnoon tey ci benn Mor Kankang, supposons Liss rëccul ci Lac Rose, rëccul ci Ada Fass, comme par exemple duel Diop 2 Liss day taw. Si Lac de Guiers 2 freine Ada Fass, Ada Fass perd face à Liss, kan mooy interdire un duel entre Ada Fass ak Diop 2? Parce que seen équivalent la. Mor Kankang dafa bëgg dem ci kaw, gars yi ubbil ko buntu, may ko chance. Mooy xaaratul boy yi, dafa bëgg su génnee ci lii tey am ci ndam, punkal yi nag ubbil ko nag. Wax dëgg Yàlla, ndax il est temps mbër mu def mu nekk ci 11 victoire benn défaite. Wax dëgg Yàlla, bu amee beneen 13e combat am 12 victoire benn défaite, il mérite largement nag gars yi tàllal ko loxo.
Carrément. Ça moom c'est clair. Ça moom c'est clair.
Mor Kankang digganteem ak Guy gi après, parce que ñooñu Sens de instant bi ñooñu étape boobu lañ nekk ah.
Pourquoi pas? Non, si, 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 si. Si, si.
Ay Guy gi dañuy gaaw, dañuy li leen dese si seen carrière bareetul.
Effectivement.
Léegi pour gunge booy noonu rek lañ mën a def.
Effectivement.
Comme ni Eumeu Sène toogee taxawaayu sama digganteeg Sa Thiès, sama digganteeg Siteu, sama digganteeg Alioune Seye 2, moom étape boobu la nekk.
D'accord.
Ma jox la xibaar.
Ayca, ñëwal. Bu Ma ko ah yee, sëñ Buur, kon rëy na.
Bii doo ko laal. Bii doo ko laal.
Wax ma rek, sëñ Buur.
Est-ce que xam nga ne diggante Siteu ak Balla Gaye 2 est à 90%?
Da taxaw.
Wallahi.
Du ma ko laal.
Siteu Balla Gaye 2.
Ah.
Il est à 90%. Les négociations avancent à grands pas, parce que nag Siteu nag dafa bëgg a leeral carte gi nag.
Siteu xanaa.
Ah oui, dafa bëgg a bégal waa jàmm gën.
Ah oui.
Daa bëgg confirmer.
Ah mais pourquoi pas? Siteu dafa wane beneen xar kanam bu bees ci làmb.
Waaw, tamit.
Donc su ko boole jël ses responsabilités, Siteu peut faire dégâts. Parce que dafa am lu ma ko doon jooyal te léegi dama gis ci moom, mooy doole.
Doole.
Waaye Siteu léegi dafa xeere. Te Balla Gaye 2 bëgg na jëflanteeg ak Siteu, bëgg na ko.
Bëgg na ko.
Ah, bëgg na ko. Moom day jàpp ne que fu Modou Lo deful li mu war a def, da ko war a def. Ah, Balla Gaye 2 veut toujours montrer la suprématie à Modou Lo, que man maa ne ci kaw. Bëgg na ko torop. Te bu combat bi taxawee suba,